Internet yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo ànd ak lii di programme Infos Rewmi, dal leen ak jàmm. Ñu dikkaat ak yéen ci seen rubrique kumpa gi. Gannaaw ba nga xamee ni yoon téye na ki nga xam ni mooy El Hadji Diadji Condé, te ñu jàpp ni moo jiite woon li nga xam ni mooy mbirum faux passeport diplomatique yi nga xam ni ñi ngi ko doon toppee kii di Kilifa bokk ci groupe Kër Gi ak kii di Simon bu groupe Bisbi Clan, ñoom ñaar ñëpp bokk ci mouvement Y'en a marre. Niki tey si suba nag lañ leen woo ci foofu nga xam ni mooy tribunal flagrant délit bu Dakar. Ci xibaar nag, gannaaw ba ñuy dégloo ki nga xam ni mooy Kilifa, ki nga xam ni mooy juge bi da ko daal di dóor li nga xam ni mooy mandat de dépôt, maanaam yóbbu ko foofu nga xam ni mooy Rëbës. Ba tey rek jamono yi ñuy àddoo, ñu ngi taaxeerlu di xaar tamit kii di Simon moom it fan lay mujjee ak attekat bi. Waaye li ñeen ñaar député yi, ki nga xam ni mooy Boubacar Biaye ak Mamadou Sall, li nga xam ni mooy justice bi, maanaam wàllu yoon, ñu ngi xaar ñu dindi ci li nga xam ni mooy seen immunité parlementaire bi nga xam ni mooy kiiraay gi tax mënaguñ leen a atte. Waaye li ci mën di am ba tey nii, ñu ngi jàpp ñu ngi ci loxoy yoon. Ki nga xam ni mooy activité bi di Assane Diouf, procès bi nga xam ni doon nañ ko amal tey moom it foofa ca tribunal bu Ndakaaru, ki nga xam ni mooy maître Mahfous Thioye di avocat am dafa sàkku ñu renvoyer li nga xam ni rek mooy atte bi. Ba tax na waa tribunal daal di jël ab dogal renvoyer li nga xam ni mooy procès boobu ci 26 fan ci weeru septembre bi ñu nekk. Lu ci mën di am ci ñaari xew-xew yooyu nga xam ni fi mu toll ni jamono yi bokk nañ ci li gën a fës ci xabaar yi wala ci actualité bi, seen site Infos Rewmi dina leen ko toppal ngir gën leen ci indil ay leeral.